Ngok waxtu wi jot na, amati mbégteeg cawarte di feggoog yéen ci xibaaru bés bi. Lu ci gën a fës bokk na ci rek liggéey bi ci wàllum yoon mi ngay avancé bu baax a baax ci mbirum Adé, di xale bu am 5 at bu ñu fekk mu ñàkk bakkanam àllarba ci ab bâtiment bu ñuy tabax te yembagul ab ca diwaanu Sébikotane, nga xam ne dañ ko rendi. Élément yu enquête bi njëkk a wane nag la mu xamle, dinañ leen ko xamal. Ay bés gannaaw lakk ga nga xamante ne moo amoon ca service néonatologie bu rek hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon, te 11 bébé ñàkk ca seen bakkan. Beneen lakk daal dina fay am guddib àllarba jàpp alxames, bu ñu sukkandikoo ci RFM. Ana mbir ma tëddee yëpp dinañ leen ko xamal. Serigne Assane Mbacké ñoo ngi ko waroon a àtte alxames bi lee ñu génn en flagrant délit, waaye audience woowee dañu ko dal di dakkaat. Gannaaw loolee, waajur bu góor kenn ca victime ya daal dina yàddu wax loo xamante ne ni mën naa gën a dugal kookee di Serigne Assane Mbacké. La mu xam ne yëpp dinañ leen ko jottali si tënk. Daal dinañuy xam as tuut lu waral ñu annulé réservation Dakar Arena bi ngir xew-xew ba ñu fa waroon a amal ngir rendre hommage Serigne Moustapha Sy. Ñu jàppoon ko ni ki ëllëg ci gaawu gi, lu ko dalee 19h ba 23h30. Li ni mel na dinañ leen ko xamal. Waaye itam Moustarchidine yi nga xamante ne ni mer bu futt la ñu def tànk yañ ca taxawee jamono jile, lépp dinañ leen ko jottali. Gannaaw ba ñu leen gàntalalee ñaxtu ba ñu bëgg amal, ñu daal di fippu ne dañu koy amal tey ci fajarteel, takk der ya xëy jël seen ay matukaay, daal di baare lépp lu wër kërub njiital Pastef bi lee di Ousmane Sonko ngir xañ ko rek mu génn. Naka noonee la fa dal di tukkee cax si suba soosi ak geste ba nga xamante ne ni Sonko jot na koo def jëmale ci njabootam, di li nga xamante ne ni daan na lu merloo ñu bëri ña ca commencé réagir ba ay audio di ci jot fuité. Lépp dinañ leen ko xamal. Xibaar bi cellule communication njiital Pastef bee ko joxe. Lu tolloog nag 6 membre garde rapproché yu Ousmane Sonko daaj nañ leen di teg loxo. Coalition Yewwi Askan Wi ca diwaanu Ziguinchor tamit dañu fas yéene teggi waxu préfet ci seen marche ba ñu prévoir tey jilee ci mbeddu ba Ziguinchor ya. Naka noonee Guy Marius Sagna, kàddu ya mu yëkki démb jagleel ko njiitu réew mi Macky Sall ak rek kàddu ya nga xamante ne nii daal dina koy yëkkati tey di dankaafu Macky Sall ci ab mbir, dinañ leen ko xamal. Waaye dina yàddu ci mbirum Mamadou Lamine Diallo di leader mouvement Tekki, la mu xamle de daal dafa am kenn ka nga xamante ne ni ñu ngi koy wax docteur Abibou Diagne bu Alliance des Verts, ministre Aliou Ndoye da koo dal di dàkk ngir lum teewee daal ab point de presse Yewwi Askan Wi. Loolee yëpp bu yembee daañu si toftal xibaaru tàggat yaram gu ñu koy ndar keppee. Mbokk yi, loolee moo gënoon a fës si lu ñeel wàllum tënk bi ngeen taaxirloo nees tuut gannaaw bàkk bi ma feggoo waat ak yéen si lu ñeel yàttal wi. Mu nga ko bàkk ba jib na, nuyu leen bu baax a baax yéen ñu ñuy teewlu waxtu wi temb niñ leen ko diggee lañ koy dal di defee. Liggéey bi ci wàllum yoon mi ngay avancé bu baax a baax ci biiru Badé di xale bu góor, waaye tam toll si 5 bu ñu fekk mu ñàkk bakkanam àllarba ci ab bâtiment bu ñuy tabax te yembagul ca diwaanu Sébikotane. Ay élément yu enquête bi nag wa ilaa yu enquête bi njëkk wone daa wone ni daal xale bi ca gannaaw la ñu ko rende, wa ilaa daal ci baat bi ci gannaaw la ñu ko rendee jëm ca kanam. Nemmeeku ñu benn résistance. Ngannaay ba ñu ko reyee di ab paaka waañ bu takk deret, gendarme yi gis nañu ko. Si noonee la ñu orienté enquête bi si tantay xale bi gannaaw ba ko caméra surveillance benn magasin dal di wone mu jàpp doomam ji ci loxo AD mu bokk ak moom fa ñu dëkk di daw topp seen ab gannaaw, ñu placé ko en garde à vue. Soxna si daal dinay weddi mbir yi, waaye nag élément yu enquête bi wone na ni si talaata ji ak lekk lu heure bi dem yépp afal fexe na ba fóot yëri ga mu soloon bés boobee. Daal dina ñuy koy nag saisir sax ngir ay analyse. Ci même bés boobee daal dinay wax rek yaayu xale bi ngir mu dem seeti doomam ji ndax gis na ko mu ànd ak ab waay bu bizarre bu ko may 100 francs. Dossier bi nag mujjee nañu ko jébbal ay éléments yu section de recherche de la gendarmerie bu Colobane. Ay bés gannaaw lakk ga amoon service néonatologie bu hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane te 11 bébé ñàkk ca seen bakkan, beneen lakk daal dina fay am guddib àllarba jàpp alxames. Bu ñu sukkandikoo ci RFM bu biral bi la xibaar, mbir yi mi ngi am ci ay booru 3 heures du matin ca service bu chirurgie ba, waaye nag Yàlla wis na ca ndox mu sedd gannaaw ba ñu maîtriser safara sa. Ñoom ña aye woon garde ña tawat évacué nañu leen. Bi le lakk nag amaat fa daal dinay wane ni am na jafe-jafe Dëgg ca boobule kër docteur, chef maintenancier ba nag di Fodé John daal dinañu koy inculpé ba noppi placé ko sous mandat de dépôt. Mu fekki ci kaso ga sage femme ba ak aide infirmière bu ñu teg loxo ci mbirum 11 bébé yu ñàkk seen bakkan ca lakk ga fa njëkk am. Ca Kidira, nekkee ca département bu Bakel, ay éléments yu commissariat spécial bu Kidira amal nañu ñaari coup yu am solo 11 ak 14 ci weeru juin. Ñoom ñooñee ñoo yor poste de contrôle pont routier Trait d'Union si diggante Sénégal ak Mali. 11 ci weeru juin nag, ci ay booru 11h la ñu njëkk rek saisir trois détonateurs ya ñu relier ci trois fils conducteurs bu 14 type dynamite ak ab corde détonnant. Produit yooyu nag ñoo ngi ko emballé woon ba noppi dugal ko ci ab sac, jëlee ko Mali di koy indi file ci Sénégal. Ka yoroon produit yi nag di Sori Keita, ay atam wala toll ci 40, gaskatu teen la. Ba ñu ko laajee nag ca produit yooyu dalee daal explosif ya ak détonateur ya dañu koy jëfandikoo ngir forage teen yi, la mu wax nag convaincre leen benn yoon, tax ñu daal di koy déféré ci njeextalu garde à vue wam 13 ci weeru juin ca parquet bu Tambacounda. Produit yi ñu saisir nag daal dinañu koy sele. Gannaaw loolee, takk der yu nekk ca Kidira teg nañu loxo tamit 14 ci weeru mai beneen waay bu ñuy wax Mokhtar Dembélé, mu jógee ko Mali ne day di dem ca Tambacounda, yor 700 grammes yamba, 5 détonateurs électriques, deux rouleaux wu fil non électrique ak rek lu tolloog 40 explosif. Serigne Assane Mbacké ñoo ngi ko waroon a àtte alxames bi la ñu génn en flagrant délit, waaye nag audience boobee dañu ko dakkaat. Gannaaw loolu, waajur bu góoru kenn ca victime ya daal dina yàddu wax loo xamante ne ni mën na gën a dugal kii la di Serigne Assane. Moom nag nee na proviseur lycée ba doomam bay jàngee moo ko ne daal o moomee day fréquenté ab réseau góor jigéen, da koo xam ndax téléphone am doomam joojee ay camarade de classe am dañu ko yoroon. Naka noonee nee na daal la ñu demee cybercriminalité daal di fay déposer ab plainte. Gannaaw loolee mu yokk ci ne daal doomam bu góor bi dañu ko jëfandikoo comme objet sexuel daanaka ci vacances atub 2021 yépp ak yeneen i xale. Laata muy naan lu ñu def doomam ji nag métti na ko lool ba sax kàddoom xaw a rek di lox mel ni ka nga xamante ne ni tuur nga ñu ko desee. Naka noonee la ne murid la te Serigne Assane amul woon benn droit venger wu ci xale yooyee, même su dee dañu ko defoon li ni mel ba mu nekkee tout tànk. Naka noonee la ne nag du ko mës a baal li ni mel ci kaw suuf, doomam ji dafa traumatisé ba tax na daal na yoon def liggéeyam. Daal dina ñuy xam as tuut si lu waral ñu annulé réservation Dakar Arena bi ngir xew-xew bu ñu fa waroon amal ngir rendre hommage Serigne Moustapha Sy. Ñu jàppoon ko sax ni ëllëg ci gaaw gi, lu ko dalee 19h ba 23h30 minutes. Direction de la société de la gestion des infrastructures publiques, ñu naan ko SOGIP, dañu ko alerté ni daal date boobee dañu see jox infrastructure bi Alliance russe pour la culture. Ba noppi, bu ñu sukkandikoo ci Observateur ba tey, bu ñu sukkandikoo ci journal bi, ca bataaxal ba ñu jagleel nag DG SOGIP, def nañu ca ba fête anniversaire bu rëy jëmale ca seen ba parrain ci forme spectacle, ñu jàppee ko nag comme powu cache-cache. Directeur SOGIP daa gis na daal démarche ba Moustarchidine yile dafa luus, tax daal mu annulé seen réservation ba. Administration SOGIP xamle na tamit ne daa am ay liggéey ya ñu nekk di amal. Si xibaar bi ni mel lay des ak yéen ba tey. Moustarchidine yi nag mer ba futtu la ñu def jamono ji lee may waxee ak yéen. Seen xew-xew ba ñu bëggoon amal di sargal seen guide moral boobee di Serigne Moustapha Sy, ñu waroon ko amalee Dakar Arena, la ay responsable yu yor gestion boobule infrastructure nekk ca Diamniadio dal di annulé. Waaye bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, ña organisé boobule xew-xew fas yéene wu ñoo ñàkk amal seenam ndaje googee, ndax nee nañu seen xew-xew boobee dañu koy amal même bu dee xamle gu ñu fan la ñu koy defee. Tey jilee mën nañoo ne ajjumay danger la ci suñu réew mi lee di Sénégal. Daanaka fit yëpp rek tiit depuis ba ñu xëyee ba tey ak rek ñaxtu ba nga xamante ne nii kujje gi fas yéene nañ ko amal ni ki tey jile ci ajjuma ji, ñu dal di leen koy gàntalal wa ila préfet gàntalal leen ko, ñu fippu ne dañu koy amal. Tax rek tey dëkk bi ku ne mën nañoo ne rek si xottu nen la dal di toog. Naka noonee cadre unitaire l'islam file ci Sénégal, gannaaw rek ba ñu waxtaanee ak xalifa généraux Responsable association islamique yi ñu daal di leen di yebal, daal di nañuy lancer appel acteur politique yi ngir daal ñu bañ fee jëlee jàmm ja nga xamante ne nii suñu réew mi lee moom lañ ko xamee mu am fi. Ñoon nee na daal nañ ko fi bàyyi mu sax dàkk, ndax weer yu mujj yi lee réew mi tàng na lool ba ñëpp jaaxle. Mu xamle ko moom jiital CUDIS di Cheikh Ahmed Tidiane Sy ci ab bataaxal way la bu communiqué bi nga xamante ne daal dinañ koy xaatim, daal di koy biral. Gannaaw ba ñu leen gàntalalee seen ñaxtu ba ñu bëgg amal, ñu rek fipp ne dañu koy amal par force. Tey ci fajarteel takk der ya xëy jël seen ay matukaay, dal di baare lépp lu wër këru ba njiital Pastef bi lee di Ousmane Sonko ngir xañ ko mu génn, tax kenn mënula jotu ca bërëb woowee. Sonko sax dafa obligé dal di génn ngir gunge soxnaam si mu dem defi ay occupation wam ak autorisation takk der ya fa ne. Ci ab déclaration bu gàtt, meeru Ziguinchor bi daal dinay xam le ni daal acte boobee rek jaroon na ñu def ca manifestation ba noppi dal njiitu réew mi Macky Sall laata muy diggée ni dina dekk am ay mbir ya mu xamle bés yu ñëw. Ay leader coalition Yewwi Askan Wi nag dañoo fas yéene teggi waxu préfet, dal di amal seen manifestation tey jile ci àjjuma ji 17 juin ca place de la Nation. Beneen mbir ba nga xamante ne ni Sonko jot na koo def tey si suba ca buntu këram nga xamante ne ni takk dere dañ fa fees dell, moo di daal génn di wax ak ñoom, ànd ak ay doomam, xamal leen dañu am cours 10 heures, maanaam 10 waxtu ci suba, dañu war a dem jàngi ngir ñu béy leen ñu génn mën a dem jàngi ji. Naka noonu la leen rek takk der yi mayee li ni mel ngir xale yi génn, mu dugal leen ci seen ab oto ngir ñu dem defi cours wa ilaa dem jàngi. Li ni mel nag jot naa merloo ñu bëri, ñu cay kaas ne daal kile di Sonko dafa jël ay doomam aar leen, dugal leen ci oto ngir ñu dem jàngi, mu jël doomu jàmbur di leen xeexloo. Li ni mel waxtaan yañ say wax wa ilaa jokkoo ya cay am ci diggante ay nit ci WhatsApp daal dina ñuy biral yenn audio yoo xamante ne ni daal dinay fuité, ñuy xultu li ni mel ne daal ku dem ca boobulee xeex bañ dafa rey wala nga gaañu fa, yaa ko yóbbee sa bopp, ndax ki leen Ousmane Sonko aar na njabootam, yóbbu leen ngir ñu jàngi, jël njabootu jàmbur yi di leen di xeexloo. Xibaar bi cellule communication njiital Pastef bee ko joxe, juróom-benn membre garde rapproché wu Sonko daal dinañu leen di teg loxo. Ñoom ñooñee nag kër njiital Pastef bi la ñu bëggoon a dem, naka noonee la leen takk der ya interpellé ba noppi yóbbu leen fu kenn xamagul jamono jilee may waxeek yéen. Ci fàttali, coalition Yewwi Askan Wi daa fas yéene amal ab manifestation tey jile ci àjjuma ji, di rassemblement bu leen préfet bu Dakar gantalal. Coalition Yewwi Askan Wi tamit ca diwaanu Ziguinchor daa fas yéene teggi waxu préfet ci seen marche bu ñu prévoir tey jile ci mbeddu ba Ziguinchor ya. Bu weesoo Ndakaaru, ca Ziguinchor tamit autorité préfectorale ba daa tere manifestation ba, di lu tax àjjumay tey jile tàng jipp file si Ndakaaru comme foofee ca Ziguinchor. Guy Marius Sagna daal dinay génn sax démb ci alxames gi, yëkki ay kàddu ne mi ngi xamal njiitu réew mi Macky Sall ne tey jile ci àjjuma ji gisuñu lu leen di tere amal manifestation foofee ca diwaanu Ziguinchor. Gannaaw loolee, Guy Marius Sagna daal dinay dànkaafu njiitu réew mi Macky Sall ne du Macky Sall wa ilaa su njiitu réew mi rek fexe ba rey tey jile benn bakkan ci àjjuma yi tey jile warula fanaan file ci Sénégal, te bu Macky amee courage rek bëgg a détourner élection yi, am courage u détourner suñu ay ressources, ñun ñuy défendre Afrique ak Sénégal, war nañoo janoo ko Macky Sall ak plus de courage. Mu xamle ko ba tey moom Guy Marius Sagna. Mamadou Lamine Diallo, leader mouvement Tekki, moo xamle xibaar bile ca Vox Populi tey ci àjjuma ji 17 ci weeru juin. Bu ñu sukkandikoo ci député bi docteur Abibou Diagne bu Alliance des Verts, ministre Aliou Ndoye daal dina koy jëlee ca postam ba di conseiller technique ngir daal lu mu teewee ab point de presse su Yewwi Wallu àjjuma yemoo woon ak 3 fan ci weeru juin ci atub 2022 bi la ñu nekk ca siège PRP. Gannaaw loolee la yokk ci ay kàddoom ne régime Benno Bokk Yaakaar, gannaaw ba ñu dàkkee rek ki nga xamante ne ni moo di docteur Abibou Diagne ngir la mu teewee ab point de presse Yewwi Wallu, dañoo bëgg a imposer fonctionnaire yépp ay carte APR. Li ni mel tax mu xam le ni moom Mamadou Lamine Diallo nee na régime bi xam ne administration boobee du APR moo ko moom, du it Benno Bokk Yaakaar moo ko moom. Laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram. Bu ñu sukkandikoo ci Sky Sport, Bayern Munich dina dal di def offre 50 millions euro ca Liverpool ngir daal transfert suñu international sénégalais bi lee di Sadio Mané. Club allemand bi am na ba noppi ab accord principe ak international sénégalais boobee ay atam toll ci 30, daal dinay am nag kóolute ci ay négociation wam. Ci fàttali, ci bés yu mujj Yile presse anglaise bi xamle woon na offre bu njëkku ba Bayern Munich ci alentour 20 millions euro. Mu ngoog, xibaar ya buur na. Jaajëfal leen bu baax a baax yéen ñu koy teewlu, di leen di ñaanal kenn dalab jàmm ak salaam.